Donc loolu am na solo bu baax a baax a baax. Loolu sax moo nekkoon premier pàcc bi sur la forme. Peut-être l'arrivée de Juan Branco bi teewee boobu leen ndaje également Thioune, moom it ñëw na fekkee sa méga wala sa terra meeting. Donc koo xam ne il fait partie des avocats de Ousmane Sonko et tout.
Waaw, Juan dafa am lu xew Sénégal. Et daf koy intéressé. Lu koy intéressé mooy de Ousmane, de l'opposition au pouvoir. Dafa am lu ko intéressé woon ci réewum Sénégal. Lu ko intéressé woon mooy Ousmane Sonko la gis mu jàpp ne politiquement ñu ngi koy teg loo xamante ni lu diis la. Mu nekk un activiste d'abord, mais mu nekk un avocat ci wàllum profession am, mu am possibilité ñëw défendre ko, mooy son métier d'avocat, mu am possibilité ñëw défendre ko, mu daal di bokk ci le pôle d'avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy défendre Ousmane Sonko. Politiquement aussi, gëm naa ne da ko sopp sopp boobu amuloon, ah, am na loo xamante ni du ci dugg. Léegi nag, li am solo également mooy gunge nga waa ji ba mu génn ci jafe-jafe yooyu, mu nekk ci pouvoir wala ñoom ñu nekk ci pouvoir, mu wotewaat ndaje, nga ñëw encore feddaliwaat sa kóllëre. Et je pense que loolu la mënal nag, gëm naa loolu la mënal Ousmane Sonko, loolu la mënal aussi waa Pastef, parce que ñu bëri fii am nañu avocat tubaab, mais bu ñu nekkee ci rencontre yi doo leen fa gis, doo leen fa gis, doo leen dégg, doo leen séen. Mais moom préfère na mu soutenir la le au temps de l'opposition, parce que nit boo koy soutenir, bu dee dañuy xool temps bi, jamono bi nga nekkee ci problème, dañ koy dafa am solo, mais aussi jamono bi nga nekkee ci pas neex-neex. Mais booy xool opposition ak pouvoir bokkul. Mais bi nga nekkee ci opposition, métti woon na lool, foo jaar ba moytul ñaa la bul fi jaar, yaa ngi ragal ñu jàpp sa waa ji. Léegi loolu yëpp nga ànd ak moom, gëm ne lii da nga ko war a soutenir, ah, nga défendre ko à l'extérieur comme à l'intérieur, dans la sous-région, partout. Tey bu ñu faloo, bu ñu wootee effectivement, nga woote, bu ñu la woowee wala nga ñëw gis jàpp na nga war a ñëw, loolu c'est un soutien bu am solo la. Et moralement dafay rassurer les relations entre ñoom seen Juan boobu noonu ak Ousmane Sonko, pour ne pas dire ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy militants de Pastef. Loolu nag, bon, c'est comme d'autres. Am na ñoo xam ne gëm naa ne am na yeneen nit yoo xamante ni ñëw nañu wuyu si, même si Juan moo gën a fës. Xam nga, booy xool, boo xeesee nga nekk ci mbooloo bi, yow da ngay neex a ràññee. Et surtout man maa ngi heure boobu maa ngi toog ak yaa Moussa, ñu ngi toog vers 16 heures, 17 heures, daf ko séen mu taxaw sol yére bu noir, mu ne ma: "Xoolal, Juan nga ne taxaw." Jamono jooju toogagul. Mu ne ma: "Waa, mais duñ ko may mu toog, duñ ko woo." Ma ne ko: "Est-ce que moom bëggul tey di yër di xool effectivement balaa ñu koy toog?" Parce que choix la. Mais foofu heure boobu laa ko séen. Donc pour dire que dafa ñëw wuyu si appel bi nga xamante ni xëy na son ami ou bien son client Ousmane Sonko moom la woote. Mu nekk lu am solo bi dee wàllum politique, parce que loolu soutien la.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Le temps aussi ñu woy rek di jaajëfal lu baax internautes yi. Mass Mass, ñu ngi lay jaajëfal lu baax. Mohamed Dramé également, merci beaucoup d'être là. Di jaajëfal Daniel Thian, je pense c'est comme ça. Adior Adior également, merci beaucoup d'être là. Khadim Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax. Daouda Wali également, merci beaucoup. Koura Diagne, merci beaucoup à Mbaye Niang, ñu ngi lay jaajëfal lu baax. Mohamed Dramé également. Pape Ibrahima Faye, di la jaajëfal lu baax, di la ziar. Cheikhouna Gaye également, merci beaucoup. Serigne Saliou Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Laverie également, jërëjëf. Kane Diouf, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. SN 221 Sénégal, merci beaucoup. Adji Sy depuis Kaffrine. Abdoulaye Wathie, merci beaucoup. Sagittarius également, jërëjëf, merci en tout cas d'être là. Abdoul Kane, jërëjëf, merci beaucoup. Donc Fatou mu ngi si jàmm bu baax a baax, ah, mu ngi si jàmm, macha Allah, dafa ne ci leen i activité rek. Voilà, donc mu ngi noonu. Après yëpp ci wàllum forme beeg organisation bi nag, li ñu def mooy fas yéene dugg wala sax daal di jàngat kàddu yi nga xam ne moom njiitu parti PASTEF di Ousmane Sonko démb yëkkati na ko ci Terra meeting boobee, comme ni mu ko defee woon ci ab annonce, ci ab vidéo bu mu posté woon, wala ab vidéo également boo xam ne xamle woon na ko, mooy avant le 8, le 8, après le 8. Maintenant nag, avant le 8 jàll na, le 8 jàll na, ba on va tout droit faire focus justement après le 8. Ci boobu le discours am sax bokk na ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ne, wala sax wàllum dette cachée bi nga xam ne moom jot na ko junj ci wàllum kàddu. Mu jàpp ne fi ñu toll nii, boo gisee suñu lëkkaloo ak li nga xam ne rek moo di FMI xaw a yéex, bokk na ci plan structuration bi nga xam ne rek war nañu koo daal di taxawal. Beneen bi it, mu jàpp ne ñii nga xam ne dañu wëy dina ci plateau yi di weddi ab tuuma jëmale ko ci rapport boobee, yoon dafa war a def li nga xam ne moo di Liggéeyam beneen biit mooy dissolution parti boobee di APR. Mu jàpp ne moom président Macky Sall dañ ko war a toppee lu jëm ci wàllum haute trahison. Yi wax na it li nga xam ne rek moo di effort yu gouvernement bi nekk di def actuellement. Ci noonee sax la daal di sàkku rek ci noonee sax la xam ne ni gouvernement bi ci yu bëree bëri yoo xam ne dañu ko am ci wàllum privilège, moom jot na ko daal di wàññi bu baax a baax. Mu bokk ci loi de finance initiale bi nga xam ne du yàgg dinañ ko voté à l'Assemblée nationale. Ñëw na également ci wàllum justice googee, mu jàpp ne bu fekkee ne justice rendre ñu ko ci li nga xam ne rek moo di askan wi, bépp bu kenn joxeeti dara ci li nga xam ne moo di boobule projet. Ñëwaat na également ci wàllum kaddu yi nga xam ne fan yi ñenn ñu bokk ak moom parti ci coalition boobee di Abdourahmane Diouf ak Soxna Mimi Touré yëkkati woon nañu ko. Moom nag mu jàpp ne daal kenn ki ab rapport bu IGE di Inspection générale d'État daf ko daal di épinglé. Keneen ki nag ñu ngi lëj mat ci ministère bi ñu ko joxoon, parce que ñu ngi njortes ne dafa am ab wàllum marché yoo xam ne daal nu ma ko joxee jaarul yoon, moo tax ñuy jëlee ko ci ministère boobu yóbbu ko ci beneen ministère. Il fait allusion à docteur Abdourahmane Diouf. Bokk na ci beneen rapport bu mu ne mu ngi à sa disposition, nee na rapport ab IGE di Inspection générale d'État, moo waxoon sax ci ab livre am de solution su ma juumul en 2016. Bokk na ci mbirum Prodac également, dinañ ci daal di dellu soit. Pape Malick Ndour nag weddi na kàddu yi nga xam ne mu Ousmane Sonko yëkkati na ko fa. Dinañ ñëwaat également ci coalition Diomaye président bi nga xam ne yëkkati na ko ak cette opposition justement bi nga xam ne moom it nee na Sénégal amul opposition, li mu am kay mooy ay nit ñu yebal ci plateau yi ñu yëkkati ay kàddu yu ñagas. D'abord ci ñu daal di ko dooree ak lu jëm ci wàllum dette cachée bi. Moom Ousmane Sonko dafa jàpp ne actuellement képp ku génnati daal wax ci lu jëm ci wàllum dette cachée boobee, yoon da laa war a convoqué. Beneen biir muy mu xam ne dissolution APR moom loolee lu war a mën a am la, parce que dafa jàpp ne li ñuy def du dara dul haute trahison.
Ah, tout d'abord ci dette boobu ñuy wax.
Oui.
Ak ci li nga xamante ni moom lu mu wax mooy, xam nga, Sénégal li am te ñu war ko leeral, lu mat a leeral mooy su dee dañuy waxtaan, état ne maa ngi fàttaliku ci Covid 19 bi dafa am ñu doon wax, parce que li tax genre yooyu grave mooy dafay tax bu dee dañ lay weddi, dafay tax loolu mën na saper le moral des populations, surtout lu mel nii genre Covid, ay nit di faatu, ay nit di dem hôpital, ñu leen di defal test et cetera, ñuy tiit sax, nga gis adduna bi nu mu mel. Nga taxaw naan luy ay naxaate, ay tappale la. Effectivement, Macky Sall avait bien raison mu di wax ne ku fi waxati lii na ngeen ko yóbbu si nañ ko na ngeen ko woo. Et ay nit bu ñu ko commencé, jour boobu la nit ñi bàyyi wax loolu, parce que nit ñi duñ nekk ci farata, yow nga nekk ci caaxaan, loolu baaxul. Léegi ñoom bu ñu nekkee di wax dëgg, yow li ngay wax nga ne du dëgg, kon yow li ngay wax diffusion de fausse nouvelle la. Léegi bu dee ci wàllu bi aussi, ma jàpp ne bu fekkente ni l'État du Sénégal, je dis l'État du Sénégal, bu fekkente ni ginnaaw bu mu saytoo saytu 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 xool, il y a effectivement de la dette cachée et que am na preuve yi, loolu mooy la nouvelle, mooy la vraie nouvelle, la bonne nouvelle.